Def benn affaire mën a yéeg.
Wër naa ba wër ngeen àdduna. Ku mel ni yow ba abatina. Dootu la ci dunia àdduna. Ndax yow yaay sama buumu xol, yaay sama buumu xol. Wër naa ba wër ngeen àdduna. Ku mel ni Moodu amatina. Ko dugal ci kër gi àdduna. Ndax yow yaay sama buumu xol, yaay sama buumu xol. Ndax su ma gis ngay dund, daf may dundal baby. Ndax su ma gis ngay reetaan, daf may dundal baax. Ndax su ma gis ngay dund, daf may dundal baby. Ndax su ma gis ngay reetaan, daf may dundal baax. Xool ma ci bët, ma xool la ci bët, ñu ñaar nekk mbëggeel neex. Xool ma ci bët, ma xool la ci bët, ñu ñaar nekk mbëggeel neex.
Waaye tey ci làmb ji ñu gis ay xar kanam. Serigne Fallou Luc Nicolaï mi ngi doon di egsi, l'innovateur de la lutte sénégalaise laa ko tuddee. Kii moo fi wàcc ak hélicoptère ci biir làmb ji, kii moo fi wàcc ak parent ci biir làmb ji, kii moo indi fas ci làmb ji. Serigne Fallou Luc Nicolaï mi noonu ma ngi nuyu Modou Lo. Boubacar Diallo, yëf yaa ngi commencé neex.
Sëñ Fallou Luc Nicolaï sa place a ngi noonu.
Ayca.
Bu ñu noppee, bu Ama toogee rek, ñu jël kàddu gi jox ko ki nga xam ne moom moo di président CNG, di monsieur Bira Sène. Bu ko defee mu daal di tijji. Après ñu daal di jël kàddu gi jox ko Mame Abdou Fall. Jël kàddu gi. Jaajëf, nuyoo baa ngoog, siyaar baa ngi noonu. Loolu rafet na, loolu rafet na, loolu rafet na. Tàcc leen loolu waay, loolu rafet na waay, loolu rafet na, nuyoo bi rafet na. Jërëjëf.
Lamb mës a taqale, sport du taqale waaye day boole.
Allez, caméraman yi, photographe yi, leen seen place. Bu leen yàq nag.
Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi, di ñaanal suñu waajur bu jigéen fi nekk, Yàlla guddal fanam, defal ko wér ak waajur yi fi nekk yëpp. Ñaanal suma waajur bu góor bi jiitu, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana ak bépp waajur bu jiitu. Di ñaan waajur yi fi des, Yàlla guddal seen fan. Di nuyu Sénégal yëpp nag, di nuyu assistance bi, di jiital ci Manga 2, di nuyu Luc Nicolaï, promoteur bu mag bi, di nuyu les sages, di nuyu amateurs yi, di nuyu tey plateau bi dafa riche parce que ku nekk ñu fi, di nuyu communicateur yi, di ko di teg nuyoo bi ci loxo suñu papa Khadim Samb, di nuyu suñu mbokk leader en activité yëpp yu fi nekk, di nuyu kër kilifa diine yi nekk Sénégal yëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di nuyu 14 régions Sénégal yi, di nuyu waa diaspora bi, di nuyu Parcelles 1 ba 26, di nuyu tamit ñi ma àndal ñëpp ak waa Rock Énergie.
Ñoo ngi lay jox kàddu gi Ama Baldé, salaamaaleykum.
Ginnaaw ba mu sant Yàlla julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, ñaan sama papa Yàlla ko suñu borom xaare àjjana, ñaan sama yaay Yàlla ko Yàlla bàyyi mu gën a fekk sama njëriñ. Di nuyu sëñ Abdou Karim Mbacke bu baax a baax, sant sëñ Abdou Karim Mbacke bu baax a baax, di sant sëñ Abdou Karim Mbacke bu baax, di sant njabootu sëñ Fallou yëpp, sant sëñ Ateex Mbacke, sëñ Takko, sëñ Afia, di sant njabootu sëñ Fallou yëpp, di sant sëñ Saliou Mbacke bu baax a baax, maa ngi sant sëñ Saliou Mbacke, maa ngi sant sëñ Saliou Mbacke, di sant sama papa yi fi nekk yëpp, maa ngi sant plateau bi, di nuyu sama adversaire, maa ngi ko ñaanal Yàlla ko suñu borom defal jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal sama doomu ndey Malo Seras, Yàlla ko suñu borom defal jàmm. Maa ko ni nga ko bëggee woon muy roi des arènes, maa ngi ñaan Yàlla ko suñu borom mottali. Jërëjëf.
Ama, daje bi yàggoon nañu ko bëgg, mi ngi soog a am tey. Looy wax Modou ak ne nga sa doomu ndey ñi la ko bëggee woon, roi des arènes nga war a bëre combat boo xamante ni roi des arènes nga ci war a dajeel, wàccaay bi ak foo ci toll?
Waaw, champion moom dama koy sant bu baax a baax.
Sant bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Xam nga, xëy na nii rek la mënoon demee. Ñu boo ko yàggee topp yaakaar ni nii rek la mënoon demee, waaye nekk man noonu nekk sama noonu. Di ko ñaanal Yàlla ko suñu borom defal jàmm. Di ko ñaanal lépp lu bëgg si làmb bi, Yàlla ko suñu borom kàttanal dooleel ko. Ba bis maa ngi ko ñaanal jàmm. Xam nga, di sant bu baax a baax, di sant nag waa Pikine bu baax a baax, di sant ñu Nicolas bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Donc ñun ñii ñëpp lii lañ si bëggoon. Tey ñu sama supporter bi doon wax yëpp xëy na xër rek, waaye ñun ñëpp lii lañ bëggoon. Di ñaan Yàlla na fi jàmm yàgg, di ñaanal Lion yi, Yàlla leen suñu borom may ndam suba bu neexee Yàlla. Di ñaan Yàlla leen suñu borom may ndam. Jërëjëf.
Ama, nit boo ko yàggee topp, yàgg koo bëgg ba war a dajeeg moom, lu la ciy xaar ak loo ci war a jëf?
Waaw, loo ci xaar xam naa ko, loo ci xaar xam naa ne champion la, waaye man doomu champion la. Xam nga, ñu ñaan Yàlla ñu suñu borom defal jàmm.
Doomu champion war a bëre champion.
Waaw, champion la, xarañ la, champion loolu biti la fanaan. Maa ngi koy ñaanal jàmm, ñu ñaanal sama mbokk yi, ñu ñaanal waa Guinée bu baax a baax, di leen wax sama baay, waa Guinée, waa Sindia Ousmane, waa Sédhiou Soppe Bonka Yoruba Kunda. Xam nga, maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm waa Kolda bu baax a baax a baax, di gërëm nag waa Wal Jaxal, sama dëkk tooloo Kaolack, maa leen gërëm bu baax a baax, di gërëm waa Jolof, maa ngi woo waa Jolof bu baax a baax a baax. Fépp Pulaar nekk rek, xam Pulaar nekk rek, maa leen woo sama combat.
Ñu gis ne Modou Lo bi combat bi tere ba léegi génnul benn yoon Sénégal. Mi ngi woon Sénégal di préparer combat bi. Ñu jékki-jékki am fi combat bi toll, Modou sax dugg France, tey lay dugg ñëw. Modou Lo, yëg ba tax nga daw ci doole di kat?
Waaw, salaamaaleykum Cheikh Fall, maa ngi lay nuyu d'abord, di wax fi ñu waroon jiitu muy Lions yi war a football suba. Day ñaanal Yàlla defal leen ndam, parce que mérité nañ ko te Sénégal yi soxla na ko bu baax a baax. Day ñaanal ndam bu rëy rëy Sénégal yëpp tàllal seen loxo ñaan gaynde indi fi coupe bi, incha Allah. Waaw, ni moom comme ni ñuy wax rek, lamb moom duñ ci gan. Xam nga, amaana prévu la sax pour génn, parce que combat bi, xam nga, li fi jaar, feebar beeg yooyu noonu, fi lañ nekkoon nga liggéey, contact, def lépp waaye def quoi. Mais comme toog nañ benn temps bu gàtt, am nañu war a dem mottali ñëwaat rek, loolu moo waraloon dem parce que lamb ju nekk rek ak lu ko laaj quoi. Waaw, dafa laaj nag, incha Allah dem tuuti ñëwaat, moo waraloon dem.
Ama nekk mbër moo xam ni dalaa ñeme trop, dalaa ñeme trop, ñaari baat ñett ba sax keroog bi ñu waree daje ci arène nationale, dafa ni Modou Lo su mënee na indi ngembam face to face bi ñu njëkk fi bëre, bu ñu paree doog a bëre le 13. Ñeme googu Ama ñeme la, jaaxaloo la tuuti?
Ah, xanaa de kenn warul jël adversaire di ko ragal. Ah, li mu def loolu la war a def rek, xam nga, waaye wax ju bari jaru ko. Li ma ko tontu ci li mu waxoon dégg na ko. Man nee naa ko sama oto foo fu ma toog ngeen moom sama oto moom laay doxantoo ba
Mais la loolu laa ko nii.
Ah.
Loolu laa ko nii.
Ama ne nañ ko bàyyi léegi nii. Ana waa CNG, pare ngeen?
Moom parewul, moom parewul, day soob rek, day wax
Maam Cheikh
Wax dafa yomb, wallaay wax dafa yomb, waaye le
Déedéet, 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 déedéet. Ah, lamb dakk na. Mani, mani ay ta Modou, ah Modou.
Waaw.
Sama gars yi, may leen ko, may leen ko.
Lu bëy lekk di ci moom la xar lekk di biir. Man mu am gisuma dépassé ci làmb, bis bu nekk am naa ko. Gis nga, du moom moo may def loolu moo warul def wala mu wax loolu moo warul wax, mais wax ji muy wax rek la am ci làmb, wax ji muy wax la am ci làmb. Yàlla na Yàlla mooy fekk ba le 13 mars, incha Allah.
Ama Baldé, keroog bi ngay mbapat ak Modou Lo doon ndaw, nga bëreeg Modou Lo, Modou Lo daan la, nga dellu sa kër janoog sa bàyyi faalaay di jooy, mu ne danga di xale, boo màggee dana demee neneen. Tey jii ñu fas yéene daje ca arène nationale, mu doonoon, mu doon tey, mu doonoon sa toolu pap. Gan jàngat nga am ci combat bi ak fañ koy bëree?
Waaw, dañuy ñaan Yàlla rek Yàlla may ci ndam. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla may ci ndam. Le 13 mars boobu ñu wax yàggatul, wala un mois moo ci des. Dañ ko xaar ba le 13 mars, jàmm ak salaam. Kii damay wax si kaw ak Sëñ Fall. Wallaay.
Day wax lu ko neex rek, day wax lu ko neex rek, daa kontaan rek.
Lu may tontu fii moom, le 3, le 13 mars laay tontu. Parce que waaw, lu may tontu bu yàlla baax na.
Ama, Modou Lo li mu nekkee roi des arènes, ñëpp gis nañ takkusaan boobu. Pikine la dugg jël Eumeu Sène daan ba yàlla buñ ko tuddati ci àdduna, mu métti lool, mu jël roi des arènes bi yóbbu ko Parcelles. Waa Pikine ngembal, mbaa xam nga liñ fay fekk.
Am na héritage Pikine, maa ngi ndono Pikine, man maay doonu Pikine, man maa téye drapeau Pikine. Sañu waa sax way duloo waa Pikine, dofuma sax bay way duloo waa Pikine, maa ngi.
Lan mooy waaye di la waa Pikine, Ama?
Dégg nga?
Lan mooy waaye di la waa Pikine?
Mooy Modou Lo mu am si man carte bi waaye du ko waa Pikine sama carte bi.
Loolu mu am ci yow.
Carte bi laa wax, sama carte.
Waaw.
Loolu laa wax.
Modou, looy tontu foofu?
Soxla ma ko daanaka carte bi.
Ko dama soxla daane.
Non, non, waxuma carte bi, dama ne su amee carte bi sax dafa su ma amee carte bi, bu amee sama carte bi.
Dafa may la soxla moo la daanee carte bi.
Noo ko soxla daanee, Modou?
Loolu mu këpp woon na.
May ma ma nuyoo Babacar Diom. Babacar, loo bëgg a laaj?
Waaw, Boubacar.
Est-ce que mën nañ fa xaar loxo am dóor mu daanu am fa, wala daje bëre moo fay am? Ama, est-ce que boo jógee jëm ci kaw, boo ko fa fekkee, est-ce que dina mën a attan la nga koy yóbbu? Loolu laa leen doon laaj. Ama, li nga yóbbu, ndax Modou dina ko mën a recevoir? Modou, li la Ama di andi, est-ce que di ko mën a accueillir ba réagir ci kawam?
Lu mu fi indi fekk fa lu ko raw, Ama. Père, maa ngi ñëw ci yow. Père, toogal bu dem de.
Fadam ngi noonu.
Fadam, maa ngi lay ñu jëli sa góor, dama xaar ma jiite si Fadam ba pare.
Rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi nuyu axlu lamb yëpp, di félicité Cheikh Fallou Luc Nicolaï. Ñun nag ci avantage lamb la ñuy wax, avantage lamb moo ñu fi bàyyi. Diggante Modou Lo, Ama Baldé, boo leen tegoon ci balance instant yi nii, ñoom ñaar kuy ëpp sa morom du ëppee 2 kilos, ndax gis ñu ñaar, gis nañ ci ñoom muscle bu serein boo xam ne moom ñoom ñaar seen yaram xam ne liggéey nañ ko normal. Mais combat bi combat avantage la boo xam ne nii Modou Lo daa am lu ci am, Ama Baldé daa am lu ci am. Bu ci Ama Baldé bàyyee li mu am, mën nañ koo lëng mu ñibbi. Bu Modou Lo bàyyee li mu am, mën nañ koo lëng mu ñibbi. Léegi lenn la ñuy wax, Ama Baldé diggante moom Modou Lo, gis nañ mu nekk combat bu ko jaral, combat bu mu liggéey muscle bu wow koŋ. Mais Ama, li ma lay wax, boo bëggee daan Modou Lo, combat boo war a agressé nga war a bëri, combat boo war a ñeme, combat boo war a arrière, combat boo xam ne waroo ko bëri ci lu romb 5 minutes, combat boo xam ne da ngaa war a xeex normal, am lecture sa ci coup bi nga xam ne ni tey jii moom waru laa mën a tee song, muy combat bu gaaw, bu rapidité. Modou Lo, li ma koy wax pour mu mën koo dégg, diggante ak Ama Baldé bëri na fi combat bu nekk. Modou Lo, sa combat ak Ama Baldé, il faut nga nekk ci à l'aise. Seet nañ sa début de carrière ba sa carrière fu mu yem, combat yi gën a difficile say combat da nga ko bëri te nekkoo à l'aise. Combat yi nga nekk à l'aise yëpp da nga ko gagné. Te Ama Baldé gis nañ ko mu nekk benn athlète boo xam ne nii ku mu agressé nga dëggal sa bopp, am na mille chance pour àgg ci yow fu sori. Kon Modou Lo, tey jii combat bi tey jii loo mës a bëri ci lamb, loo mës a bëri ci lamb, tey jot nga bëri noonu, mooy tey jii nga arrière ci combat ndax nga mën a bëree combat à l'issue. Ndax tey jii lamb ñun fu ñuy waxee, waxuñ lu neex nit, waxuñ lii, dañuy analyser. Il faut nit ñu xam loolu. Muy combat boo xam ne nii ñaari athlète la yoo xam ne nii bu combat bi diiree, Ama Baldé arrangé na ko 100%. Bu combat bi diiree, bu combat bi lu mu gën a gaaw gën a gaaw, arrangé na Ama Baldé, ndax day bëri mbër moo xam ne nii loo ko wax ci biir géew doo ko fa fekk. Muy Modou Lo dafa ñeme, waaye Modou Lo jot na tey jii mu génne waat beneen stratégie bu bees, sax day bëri xale boo xam ne ni tey jii ci bi muy débuté ci làmb, fukk bu mu doon indi ci làmb moom la Ama Baldé indi ci làmb. Kon tey jii Modou Lo jot na mu bëri lecture ci combat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, di wax rek mbër la woon, xam nga day nekk di jàngat làmb, xalaatam la ci wax nag, waaye comme ku nekk moom arme mooy yóbbu yar moom, defe naa yow lay concerné, doo ko wax quoi. Te incha Allah xam nañ li ñu war a yóbbu ci bis ba, incha Allah.
Ama.
Waaw, dañuy sant Fadam rek, moom champion la, xam nga waxu champion moom doo ko xeeb. Dégg nañ mu wax bu baax a baax. Kon yaakaar naa sama grand bi ñu ngi si liggéey bu baax a baax. Di ko sant bu
Keroog Senghor ak Ben Bella ak Tuuri dañu def fête indépendance le 4 avril, le 5, le 6 lañu bëri fii Sénégal nekk tey. Keroog Falaye Baldé dafa ko dul bëgg a saa ñu ànd daal ci biir saa bi. Keroog amuñu woon arène nationale, ci ay dal la Senghor toog ak Tuuri ak Ben Bella, ñu seetaan lamb ji moom sax. Tey ngeen di bëri ci stade 32 milliards. Sàmm leen gërëm ngeen jom jom.
Mu sëkkatal.
Ah, may ma.
Mënut a ñàkk.
Ah, da nga koy sëkkatal.
Waaw, moom mënut a ñàkk.
Da nga koy sëkkatal.
Ndox bu bàyyi yoonam, xale moom la. Xale léegi dara bu sëkkatalee dina gis lu mu gis. Ma ni bu sëkkatalee dina gis lu mu gis, incha Allah.
Foo ñu dégg kay.
Dama ne la loolu mënut a ñàkk, loolu Sénégal yëpp xam nañ ko. 1 minute 30, 1 minute 30 secondes, Sénégal yëpp xam nañ ko. Loolu dafa leer. 1 minute 30 secondes, ñëpp ko xam.
Ah, Boubacar, gis nga lamb ji ngeen naan dañ koy may, kenn du ko may arène ba rek. Lépp ñu ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant, di la masawu. Wax nañu ne làmb ji xaw ma nang déedéet, ku ñàkk xam rek. Ñu doon wax làmb ji la am ak ñàkk xam rek la, ñàkk xam la. Lii dab combat bi, wóllëre gi nga am ak moom.
Foofu rek nga ci yem.
Non, naa ko nëmmoon naa ko trop trop trop.
Modou Lo, xam nga man lu ma jaaxal, booy bi dafay toog fii naan maa ngi lay sant, maa ngi lay sant, maa ngi lay sant ni rek. D'accord nga ci sant gi mu lay sant noonu?
Nii la doon waxee parce que fii la deux signatures avortées ñu ngi nekkee dafa daw, dafa daw. Nan lay daw ci góor yàlla foofu? Xale 7 ans yaa ko dàq.
Ah.
Xale 7 ans. Jàkkaarloo bi nii.
Ah.
Man maa ko gënoon bëgg tey, wallahi azim. Sénégalais bu la tëggee ñoo ko bëgg.
Xam nga dañ ko tëgg fu mu nekk nii, bëggul woon ñëw.
Mais bu la tëggee yedd la.
Ah.
Ñëw par la force loolu. Sénégal yi sañ na loolu.
Mais avant man dama yow lan moo tax nga ñemee grand bi nii?
Dama ne lii dañu am pour dalal xelu ay supporters. Xam nga ni maa moom kese bu ñu tëjee ci nekk su ma ne ko jaar mu jaar. Wax yomb na de, wax yomb na lool. Comédien la léegi waaye.
Dégg ma.
Grand bi comédien la léegi.
Comédien.
Léegi léegi.
Ah.
Bëri waaye léegi comédien la parce que yow comédien la quoi.
Ah.
Waaye Ama Baldé kii naa ko nee nañ tëj man ak moom tëj ci nekk mu koy wax nii, kon comédien la.
Waaw, ñoom ñooy comédien, ñoom ñi wax man damay xam ma ragal jàkkaarloo may ragal ci góor yàlla.
Mais yow lan ngay ragal ci jàkkaarloog moom lan?
Moom laa koy laaj, ñoom ñi fi nekkoon di
Non, dama ne ko ut ay Modou
Ah. Dégg ma.
Modou dem ba léegi.
Modou bu dem ba indi nervi bi, Modou dafa indi ay nervi.
Waaw, naa ko gaañ moom problème am na.
Ci di beneen teg moom sax damay may si
Mais ban système la may may?
mais
Dama kii ban système la ma war a may?
Moom xam na, man xam naa.
Waaw, dama ban système la may may? Waaye man kii ban système la ma may?
Ah, nee na bu nekkee ci benn benn rek yow da lay may système. Dëgg la.
May ko si.
Ah.
Moo tax ma accepté bëri moom. Moo tax su dépassé ba ñu gis ku nekk ku nekk yàgg nañ bëre, yàgg nañ am signature, musul demee nii ñoom. Mais li ma doon wax rek ci point de presse bi passé, xam naa ci point dépassé ku nekk ñoom tax rajo, mais nañu yàlla may dalal fekkee ko télé, incha Allah taala lan di wax.
Mais am nga adversaire yëpp. Yow Balla Gaye yaa ko doon fekk ne ko yow bu ma la jàppee, yow Balla Gaye yaa ko doon napp di ko song ba bés ba ñëw. Mais tey dafa mel ni affaire bi dafa tourné, boy bi mooy ñëw di wax.
Jamais de la
Ama yéegee koy déranger.
Ah.
Ama yéegee koy déranger.
Ama yee.
Moo koy déranger.
Non, pourtant moom nag waa Parcelles dañ koy kii de.
Gisoo tey, gisoo xanaa, gisoo tey ku tudd yuuxu na Ama yee. Da koy déranger, da koy déranger.
Mais Ama lii lan la koy déranger? Bëggul ci lii dara. Ah, moom lii la lay déranger.
Mais boobu léegi damay dégg waa kër Ama rek ñooy yëngu, waaye kër Modou dañoo toog rek. Waaye yuuxu leen Modou Lo wax nga xaar Luc Nicolaï.
Dem naa ci champion yëpp di leen laaj bu ñu gisee lambu Modou Lo ak ki nga xam ni moom moo di Ama Baldé.
Gis nañ ne moom làmbam yëpp bu arbitre bi day waaxu witi bu la sëkkatalee lan la fay fekk. Beneen bi mooy ñu gis ne yàgg na laa topp, nga dem ba doon roi des arènes, sa première sortie nga jëkk a dajeek moom, lan nga nëbb ci biir ak lan moo tax nga def loolu? Ama Baldé, li ma koy wax mooy werante amul ci ne roi des arènes bi ci sa mag la ko jëlee, muy Eumeu Sène, maanaam da koo jëlee Pikine, nga jël combat bi te dañoon mboolem lu manqué boo ñëwee da nga mottali. Say supporter lañ la ñuy xaar ci bés boobu. Jërëjëf.
Macha Allah, maa ngi ñëw ci Palla, xaaral ñu tontu. Acca bismillah Modou.
Waaw, mu di sawaay moom day moom ñëw quoi, bu ñëwee du fekk, ah bu ñëwee xanaa fekk mu rek wala fu mu sax sax.
Ah Ama, dégg nga loolu?
Ama yoroon nekk bi.
Ba pare non, ñaari question la.
Ñaari question.
Dafa wax tamit comme yàgg na maa topp. Ma jël roi des arènes sama première sortie ma jël ko. Sama bëgg-bëgg loolu la woon. Xam nga dama bëre sumay mag, man ñii ma war a bëre ñooy sumay morom. Sama bëgg-bëgg la woon bu Yàlla defee ma jël roi des arènes, ma jël ci samay morom bëre ñoom. Sama bëgg-bëgg la woon, moo tax ba ñu waxee moom hésité ma sax. Di ñaan Yàlla nag ma ci ndam, incha Allah.
Incha Allah. Ama.
Waaw, am naa sama supporter tey lii ko yàgg xëcc pour bëri Modou Lo ci bisum premier combat. Kon ñoom di leen ñaanal rek nga taal bis bi rek, ñun ñëpp def maas ñëw xam ñu ñaan Yàlla, Yàlla ko am jàmm, Yàlla na suñu borom defal jàmm.
Aywa.
Am naa benn laaj.
Xaaral, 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 tonton Palla.
Luc Nicolaï.
Tonton Palla, bismillah.
Waaw, jërëjëf.
Eumeu Sène, Eumeu Sène dëkk fan? Ñu ne Pikine. Waaye Ama Baldé, doomi Falaye Baldé, l'enfant de Pikine, di raam, di la wër, di la rëbb, ni ay dama naqari woon ba may tuut tànk, bu ma màggee dinaa ko fay. Ñu ni ko Ama sëll bi, mu ne non, sëll bi màgg na, sëll bi léegi il est devenu kuy, te léegi sëll bi nga xam ne moom nga daanoon màgg na te bëgg na dajeeg yow. La nga def magam loolu la bëgg a fay, ndax moom mooy porte étendard wala porte drapeau wala l'espoir de Pikine. Combat bi mënul yomb.
Dëgg la Malick.
Mënul yomb.
Dëgg la.
Ku xam Ama, xam tempérament, xam ne lu taxaw ci kanamam dina dox ci sa kaw ak noo mën ci toll ak koo mën ci doon. Ba muy dajeeg ki nga xam ne moom moo di Malick Niang, ñëpp dañu woon wéy kur fañu Malick Niang ba ay waay bu ko dóoree. Waaye keroog yuuxu jib na fu ñu ko foogul, ku dal na fu ñu foogul woon mu dal. Kon yaakaar naa ne xale bi ku ko woo ci xeex xo woo nga naar ci guuxum soow. Waaye Modou Lo dafa wóolu dooleem, wóolu kurfañam. Modou buy song day dóor, Modou bu jàppee day dóor, Modou boo leen jàppantee day kor di dóor, te ku mu dóor nga xam ni jàmbaar dóor na la. Moo tax bu nee hey Ama, boo ma songee dama lay dóor ma wat nga wat. Mais Ama am nga problème. Modou bu ne da lay dóor nga wat, nga ni tekk tekkaaral. Yéen askan bi yëpp di leen xaar, réew mi yëpp di leen xaar, fu ñu da ngeen di daje ngeen mu avorté. Ñaari yoon ñu jàpp ko seen face à face, mu avorté. Réew mépp toog, caméra yëpp tiim leen, ngeen sedd guy, seddal ko guy. Non, c'est pas ça, on n'attend pas vous de ça. Affaire bi dafa war a tàng. Ama yee solo muso mu.
Nee na dalaa bëgg a dóor nga wate. Léegi nag loolu yaa ci war a tontu, nga toog di nem nemaral. Waaye Ama, Modou da lay dóor nga daanu la wax de, ndax dina nga ko fekk ci xeex bi?
Loolu tamit yàggatul moom, loolu muy baax, jarul mu koy baax. Xam naa ne léegi xam naa ne lu mu yàgg yàgg ñu ngi fekk maak moom, jarul mu koy baax sax, jarul mu koy def sax sama xel.
Xeex bi mënul ñàkk.
Modou Lo lekk na ay millions, musul dem ardo, musul dem ardo, te lekk na ay millions taw
Yaa ko bëgg a yóbbu ardo.
Day dem.
Modou nee na di nga dem ardo.
Mbër lay wax rek.
Waxu mbër lay wax wala lu ñu gëm lay wax?
Mbër laa, mbër laa.
Mbër la, waaw kay, merci.
Kontaan di wax rek, mais lu muy wax moom sax gëmu ko. Lu muy wax gëmu ko, dafay wax rek, mais bu ko xool loolu gëmu ko. Sañu xeex ak man.
Sañu xeex ak yow? Non, Ama nee na sañoo xeex ak moom.
Yàlla wax bu taxee naan bëgg naa xeex, loolu man ñeme naa xeex moom. Lii quoi, man sëñ Fall. Ñeena bu ma taree naan am ndax lii barki sëñ Fall bu mu dem ardo, kii maa ko yóbbu ardo, day dem siyaare ardo place force ma dookaan jàppal si kaw daan.